Alhamdulilah, comme ni ma ko waxee rek, di leen nuyu yéen ñëpp, jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo président Abdoulaye Fall, di ñaan Yàlla mu yàggal taxawaayam, yokk xam-xam bi, yokk wér gi. Di nuyu ñëpp nag, ñu tàmbale ci ki gën a mag ci famille, ci panel bi, waaye jëm ba ci ki nga xam ne moo ci gën a féete ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp ci góor ak ay jigéen. Chérif Alwelid ak ñoom Fatima Lo, ñëpp rek, ñëpp rek, maa ngi nuyu ñëpp, di leen wàcce seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu yàggal ànd bi. Mon frère Lamine Thior ak mon frère Ndaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, dina wàcce seen wàccuwaay. Am ak xarit, incha Allah ñu ñëw yéen ci li nga xamante ne ni mooy waxtaanu jotaay diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Cap Sénégal naataange ak Suñu Kër FM, seen mbokk Alxaaji Mballo Sall, ñu ko Imam Sall, moo ñëwaat ak yéen ci yooyooru àjjuma gi pour ñëwaat ak yéen ci li nga xam mooy jotaayu diine bi ñuy faral di am soog àjjuma. Di ñaan Yàlla mu yombal lañ ko ba ñu ko taxawee comme ni mu jaaloo. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp. Moo tax ba tey borom Yàlla subhanahu wa taala di wax naan baada auzu billahi min shaytaan rajim, si sourate Ali Imran: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum zunubakum. Mu ne na nga leen wax ne bu fekkee ne da ngeen bëgg Yàlla, na ngeen ma topp, na ngeen ma topp. Loolu boo leen ko defee, kon Yàlla dina leen bëgg, waaye dina leen jéggal seen bàkkaar. Kon topp Yonent bi alayhi salaatu salaam lu war lu jaadu la, waaye njariñ dong moo ci nekk. Kon ki nga xam ne mooy jullit bi du am li nga xam ne mooy ngëm Yàlla gu mat, ngëm Yàlla gu kawe, lu dul ne rek da ci boole gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp ay ndigam, di bàyyi tere ci bépp mbiram yu àdduna, mu gërëm ko nag, nangu cee wommat ba faw. Kon loolu warugaru ab jullit la. Suñu mbir yëpp dañ ko war a lënkale ak li nga xam mooy jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon borom Yàlla subhanahu wa taala di wax ne: fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Yàlla di wax ne duñu gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm Yàlla lu dul rek dañ noo àttewoo seen diggante, li xew seen diggante ci li nga xam ne moom nga indi, te duñ ci am benn ñeggi ñeggi xol, waaye dañuy nangu, dañuy wommatu nangu li nga xamante ne ni moom nga leen àtte. Kon suñu mbir, suñu dund gi yëpp, ñu war a góorgóorlu méngale ko ak li nga xam mooy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ne ñu: wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir. Mu ne boo leen amee benn divergence, benn wuute seen diggante, lépp lu mënti doon, nañ ko delloo ci Yàlla ak yonentam, bu fekkee ne gëm ngeen Yàlla, gëme ne bis yomal xiyaam mi ngi ñëw. Kon mbokk jullit yi, ay aayaat la yoo xam buñ ko déggee war nañ ci def taxaw seetlu. Ñun en tant que ay jullit, dontele amuñu état boo xam ne état ab jullit la buy àttewoo lislaam, waaye lii xew suñu diggante kenn tere wuñu ko ñu delloo ko ci lislaam ci ay xat-xatloo, ay ñàkk déggoo yu am suñu diggante. Da ngay xool léegi diggante ab couple la, maanaam sëy day am jafe-jafe, sëy dafay am Ñu yóbbu ko ci jàkka ji, takkee ko fa, macha Allah, ñëpp kontaan, imam teew, waajur yi teew, seede yi teew. Waaye bu ñu demee ba mu am ñool-ñool, ab jafe-jafe, difficulté, fu ñu ko waroon indiwaat ci jàkka ja, indi imam, ñu jéem a seet loolu nuñ koy lijjantee. Waaye léegi li ñuy def mooy dañ fa ne ñukk lislaam, yóbbu ko ci suñu tribunaux yi. Ñu ngi wax ne dossier yi nga xam ne si moo gën a bari li ñuy lijjanti ci suñu tribunaux yi mooy jëm ci wàllu sëy. Mbokk jullit, te ñuy ne réew mi réewu lislaam nañ, réew mi ñi ngi woote woo li nga xam ne bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko feeñale samedi passé fële sa place de l'Obélisque. Bëgg Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu def li ñu mel. Waa léegi li tax li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale nag waccal ñu ko fi, bu ñu amee jafe-jafe duñ ci dellu, waaye ñu dem ci li nga xamante ne mooy lu wuteeg la Yàlla tëral. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon gis nañ ne sëy ba amee problème, yóbbu ko ci tribunaux yi, bàyyi fi imaam yi ak ustaas yi ko mën a régler, lii jënti ko ba mu ne cocc, ñu delluwaat mel nañ meloon. Waaye kazalika li nga xam mooy miraas, ñu xool njaay ñu yóbbu ko, te moo ne de am na ñoo xam ne ñi ngi fi ñu ko mën a lijjanti teg ko ci yoonu lislaam. Kon nit ki li muy woote woo da koy wuyu, li muy woote woo da koy wuyu. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Wala mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee léegi, thème bi ñu tàndoon tey muy war gi nga xam moom moo war si ñun pour ñu topp suñu yonent, suñu sang di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk warugar, obligation la, ngir borom bi Yàlla subhanahu wa taala moo joxe ndigal su sourate Hashr, mu ne lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ngeen ci topp. Wa ma aataakum rasul fa xuzuhu, lu mu leen indil na ngeen ko jël topp ko. Wa ma nahakum anhu fantahu, lépp loo xam ne tere na leen ko, ne leen ko bàyyi, loolu neen ko bax. Kon obligation la jëfe ay ndigal yonent bi alayhi salaam, bàyyi li nga xamante ne moom mooy ay tereem. Ba tey borom Yàlla subhanahu wa taala di wax ci suratu Nisa, mu ne man yutii rasul faqad ataa Allah, képp koo xam ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko bir ne topp na boromam Yàlla subhanahu wa taala. Parce que Yàlla lam ko lënkale. Moo tax ku ñuy wax Cheikh Islam Ibn Taymiya mu ne borom Yàlla subhanahu wa taala dafa digle bu ñu topp ki nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne digal googu moom nga xam moom la ñuy digal pour ñu topp ko, bu ñuy xool ci téereem bu tedd bi lu ëpp 30 yoon Yàlla lim na ko ci ay ayat di wax ne nañ ko topp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu lënkale li nga xam ne mooy topp ko moom Yàlla ak topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu lënkale it ne ñàkk koo déggal mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ñàkk déggal Yàlla, comme ni nga xam ne noonu la lënkale li nga xamante ne nii mooy turam moom Yàlla ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, kuy dugg ci lislaam lu muy wax mooy lan? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kon Yàlla teg na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo kawe kawe, comme moo ñu amal, moo ñu moom, moo ñu bind, ne nañ ko jaamu, waaye nag mu ne nañ topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ndigal la goo xam ne dañ ko war a jëfe, dañ ko war a exécuter. Yàlla na ko Yàlla yombalal. Kon mbokk jullit ñi, kon topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warugar la ci ñun. Borom Yàlla subhanahu wa taala mooy wax ñun fële ci sourate Nahl, baan auzu billahi shaitan rajim, wa anzalna ilayka zikra litubayyina nnaas ma nuzila ilayhim. Yàlla mu ne ko maa wàcce ci yow li nga xam ne mooy ak fàttali gi ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Mooy jox yonent bi alayhi salaam sunna ngir mu leeral ko li nga xamante ne ni mooy Alxuraan bi Yàlla wàccee ci moom. Kon borom bi Yàlla subhanahu wa taala moo ko defal faveur boobu moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tax na kon ñàkk topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam di ko mooy di wuute ak moom, jullit bu nekk war na ko moytandiku bu baax a baax, ngir borom Yàlla subhanahu wa taala moom wax ci suutu Nuur mu ne: falyaxdari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Yàlla mu ne na moytandiku bu baax ñi nga xam ne ñooy wuute ak ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa fitna di dal seen kaw wala mbugal bu mag a mag a mag dal seen kaw. Ngir lan? Dañoo wuuteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si li nga xamante ne moom la indi. Am quelques misaal, waaye bii moom mu gën see fës. Ngir lan? Dañ jëlee ci Ibnu Salama Ibnu Akwa, mu ne dafa am benn waay bu doon lekk, di lekkee li nga xam ne mooy chimal, maanaam de càmmoñ. Mu ne dafa am benn waay bu doon lekkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xamante ne mooy loxo càmmoñam. Bi loolu amee, yonent bi alayhi salaam ne ko: kul bi yaminik, lekk sa loxo ndeyjoor. Waa ji lim ko tontu mooy: la astatiu, man mënuma ko. Ah, yonent bi alayhi salaam ne ko: la stataat, te fekk ma manaahu illa al kibr. Loolu mu ne mënuma ko, dara tax ko wax lu dul rek rëy, yëg boppam, gis boppam. Waaye ca bis boobu ca la mujjee mën a yëkkati li nga xamante ne ni mooy loxom ba. Ngir lan? Dafa mujj sem, dafa mujj sem ba loxom ba mënatu ko yëkkati mu jëm ci li nga xamante mooy gémmiñam gi. Ngir lan? Wuute ak ndigal goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe ne na ko def. Kon yonent bi alayhi salaam ba nga xamee si ne ndaw la ñëw na di lekk, dégg ngeen lam ko wax: yaa gulaam, yow xale bi, samillah, tuddal Yàlla balaa ngay lekk, na nga ko wax bismillah. Waaye nag wa kul bi yaminik, na nga lekkee ak sa loxo ndeyjoor. Waaye wa kul mimma yalik, na nga lekk li sa kanam. Kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yarkat bu mag ba, yarkat bu mag ba, borom teggin yi. Même xale sax buy wax moom da koy jox cër, jox respect. Ay xale sax bu leen romb da leen di nuyu. Bëggoon xale lool moom soppe bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jomb lool dina am spécial tam spécial buy wax boo xam ne nañ ko indi ci lu jëm ci moom, diggante moom ak li nga xamante ni mooy gone yi lim leen doon terale. Kon rëy moo ko tax mu wax loolu, loxo daal di sem mënatu ko yëkkati ngir na wuuteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla musal ci wetu wuuteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci jëfe ndigal ak bàyyi tere li nga xam ne moo war julli ñi, lool mu ngi tàmbal woon ci jamonoy saxaabatul kiram. Ñu nettali ci Anas ibn Malik mu wax mu ne bis bi nga xam ne ci lañ araamale li nga xam ne mooy sàngara, mu ne moom dafa nekkoon serviteur ci benn béréb yi nga xam ne dañ fa doon joxe sàngara. Béréb boobu nag këru Abi Talha la. Bi loolu am ne fa nazala tahrimul xamr, aay bi wax ci ne sàngara dafa xaraam daa di wàcc. Waaye ñoom yëguñu ci woon dara, ñi ngi woon ci biir. Waaye mu ne fa amara munaadi yunaadi, mu ne ñu digal benn wootekat muy wax di woote di yëgle ne li nga xam ne mooy sàngara xaraam na bis ni ki tey, benn bi jullit waratu ko naan, waris di ko jëfandikoo. Mu ne fa xaala Abu Talha, Abu Talha moom mi nga xam ne moo doon kilifa gi, moo doon gérant ba, mu ne uxruj uxruj li nanzura ma haza sawt, génnal Nga xool ñu xam kàddu googu ñuy dégg lan moo ko wund, lan moo tax. Mu ne moom Anas bi mu génnee mu dégg kàddu gi ñëwaat ci moom ne ko fa xarajtu fa qultu haza munaadi yunaadi. Mu ne ko kii de ab wootekat la boo xam mooy woote di yëgle ne ala inna alxamra qad xurimat. Mu ne de mi ngi yëgle ne li nga xam ne mooy sàngara araamal nañ ko, araamal nañ ko bis ni ko tey, kenn waru ko naan, kenn waru ko jëfandikoo. Mu ne fa qaala lii, mu ne Abu Talha daal di koy wax ne ko izhab fahriqha. Mu ne ko demal nga sotti, nga tuur li nga xamante ne ni moom mooy sàngara si. Allahu akbar, jëfe ndigal. Moom comme yëg na ne sàngara dafa xaraam bis ni ki tey, moo araamal na daal di ne dootuma ko jaayati. Kon ana ñi nga xam ne ñu ngi déglu bay dégg ne li nga xam ne mooy riba dafa xaraam, waaye jàppoon ne intérêt bancaire yi bokk ci, ñu ne leen axa kañ, borom xam-xam yi ne leen axa kañ, loolu ci la bokk. Lan lañu war a def mooy bàyyi ko. Am ñoo xam ne jeux yi jàpp nañu bokk ci ay pari foot, ay premier ak yu ni mel, nga xam moom nañu naxee, moom nañuy naxee, yooyu yëpp mu nekk lu xaraam, di lekk ay riba, lekk utikaay riba. Kon ab jullit bu ko déggee daf ci wala dañ telu. Yàlla na ko Yàlla yombalal ñi nga xam ne ñoo ci nekk ba muñ ko bax. Mu ne ci saas rek ñu daal di tuur li nga xamante ne ni mooy sàngara si, mu nekk loo xam ne yol ci mbedd Medina gi, mu xeeñ xunn ngir lan li nga xam ne mooy sàngara araamal na, comme araamal nañ ko, ñoom dañ ciy génn ba set ci wicc. Loolu taxoon mbokk jullit yi ci xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo, mu ne Yonent bi alayhi salaam moo xoon mu ne kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Qiila wa man yaba ya rasulallah? Qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet bi ñoom ñëpp dañuy dugg àjjana lu dul ko bañ. Saxaaba yi laaj ko ne ko ah, kan mooy bañ yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dugg àjjana, kan moo koy bañ? Mu tontu leen ne képp koo xam ne topp na ma moom de dana dugg àjjana, waaye ki nga xam moom mooy bañ a jaar ci sunna sama sunna, kooku de mooy ko bañ. Yàlla nañ Yàlla musal ci mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, li nga xam si moom la digle ak yi nga xam moom la tere. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon koo xam ne da doon woo saxaaba yi ñu ngoy ak bépp jullit mu ngoy ci li nga xam ne si mooy sunnaam, téye ko bu baax ak ñaari loxo, màtt ko li nga xam ne si mooy ak ay dëgëjam, màtt ko ak ay dëgëjam, dëgëj, mu sori bu baax li nga xamante ne ni mooy biddaa, ngir lan biddaa ak cànkute la. Ci xadis moo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, Abi Hurayra radiallahu anhu di nettali mu ne Yonent bi alayhi salaam moo waxoon mu ne bàyyi leen ma fi li nga xamante ne ni moom laa leen bàyyee, teg leen ko fi, teg leen fi li nga xam moom laa leen bàyyee, moom laa leen fi bàyyee, bu leen ci yokk, bu leen ci wàññi, ngir ndekat li wérte woon mooy dina ñi leen jiitu woon li leen alagoon laaj gu bari gi ñuy laaj ak wuute gi ñuy wuute ak seeni yonent. Mu ne su ma leen teree benn mbir bu mënti doon fa tajbuhu neen ko moytandiku, bu leen ci tàbbi, waaye su ma leen digale benn mbir bu mënti doon neen ci jëfe seen kem kattan. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal Dacuuni ma taraktukum, innama ahlaka man kaana qablakum kasru su'aalihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaa'ihim, fa ida nahaytukum an amrin fajtanibuuh, wa ida amartukum bi amrin fa'tuu minhu mastata'tum. Rawahu Buxaari wa Muslim. Kon li ñu Yonent bi alayhi salaam bàyyee te muy sunnaam, nañ ko jëfee ni nga xam ne si noonu la ko santaane, buñ ci yokk, buñ ci wàññi. Ngir kat nee na lii alagoon xeet yu ñu jiitu mooy laaj gu bari guñ doon laaj, goo xam duñ ci jëfe dara wala tuuti nañ ciy jëfe, waaye di wuute ak li nga xamante ne ni mooy seen yonent yi. Mu ne su ma leen teree na ngeen bàyyi, su ma leen digalee na ngeen ci jëf seen kem kàttan. Kon Yàlla na ko Yàlla yombalal. Ba tey ci xadis boo xam ne Arbaat Ibnu Saariya moo ko solo, moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na: maa leen di dénk sama sunna ak sunna xulafa rachidin almahdiyin, muy Abubakar, Omar, Osman, Ali. Mu ne addu alayha bin nawajis, nee nañ ko matt ak seeni dëgëj, maanaam nañ ko di téye bu baax. Mu ne wa iyaakum wa muxtasaatul umur, maa leen moytandikuloo mbir yu bees yi nga xam ne nañ ko sos ci ginnaaw moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa inna kulla bidaatin dalaala, bépp bidaa rek ak riir la ak cànkute la. Rawahu Abu Daawud wa Ahmad wa Tirmisi wa saxal Albani. Alhamdulilah, kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, mbokk jullit ñi. Moo tax Yonent bi alayhi salaam ne: as-sam'u wa taa ala al-mar'i al-muslim ma lam yu'mar bi ma'siya, fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa. Yonent bi alayhi salaam dafa noonu dégg ak topp dafay war ab jullit, dégg ak topp dafay war ab jullit feek digaluñ ko li nga xam mooy Yàlla. Képp ku mënti doon, bu la digale loo xam ak mooy Yàlla la, bu ca jaar, bu ko def de, ngir ëllëg gi ñëw. Yàlla mi moom jaam yi xamuñu ne benn bis mi ngi ñëw, te bis boobu ci lay rek la jaam yi, moom moo gën a yeey ñu topp ko, mbokk jullit ñi. Kon képp koo xam ne li la Yàlla sant digal la ko, ne la nga ko def, nit ñëw ne la dox sa diggante ak moom, lànkal, lànkal de. Bisa ngi ñëw da ngay rëccu mu rëccu, bisa ngi ñëw da ngay rëccu mu rëccu. Kon li Yàlla lay tere nañ ko baax, waa li Yàlla digle nañ ci góor góorlu xar suñu tànk tubéy. Waaw, góor góorlu xar suñu tànk tubéy. Kon topp daal ci njëkk lay doon, innama taatu fi maaruf. Waaw, njëkk goo xam ne li ñu xam la Yàlla digle na ko, Yàlla tere ko, wala ko nit ki fàttalee, góor góorlu ci, nga def ci ay jéego. Ndeysaan, marche bi paas, rassemblement bi paas, dama jékki-jékki am ku ma woo kar. Waaw, mu ne daa am som bu may yónnee pour lépp ñu jëndee ko ndox, ngir kat wax nañ ma ne sadaxa ndox baax na lool, rawatina pour way daw li. Ma ne ko allahu akbar, loolu waxi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ay nit fu ñu war a rassembler wu jëm ci lan ñaxtu li ñuy tuumaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lu dëgg, nga gàddu say ndox, benn mu nekk ay sachet wala lu mënti doon, di nandal nit ñi nga xam ne si ñoo fa teew. Allahu akbar, ndaw yow bari. Yàlla Yàlla nangu, Yàlla Yàlla nangu, Yàlla Yàlla nangu. Yonent bi alayhi salaam mu ne sarax bi gën bi ñuy génneel pour ki nga xam moo fàddu way néew yi mooy ndox. Di sarax ndox, yéene ko ñi nga xam si ne ni ñooy say waajur wala koo xam ne xam nga ko wala xamoo ko te mu fàddu, tiyaaba jooj da koy fekk fa mu nekk. Comme yoon yi ni mel mooy jëriñ nit ñi, waaye saraxele ay guróog, ay juróom-ñaari guróog, ñetti sondel ak ay këyitu tabax, loolu du amul benn njëriñ, mbokk jullit ñi, du caaxaan, amul njëriñ, du digalu Yàlla, du digalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu sëriñ tariix yi rek ñoo koy digle. Loolu du digalu Yàlla, du digalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kuy digle li ngi lay digal tan koy topp, day fekk mu nekk loo xam ne lu neex Yàlla la wala neex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam, ñu xam ne daal modèle bi ñu Yàlla tegal mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk warugar ci ñun ñu topp ko. Toppam googu nag ci la suñu jàmme àdduna ak àllaaxira nekk. Ñàkk koo topp ci la suñu musiba nekk àdduna ak àllaaxira.
Kon Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Ñi nga xam ne ñoo ko jéem a tuutal dañuy sonal seen bopp, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa rafa'na laka dikraka la Yàlla wax. Yàlla moo ko yëkkati, turam bi Yàlla ko yëkkati ca kaw a kaw, te day gën a jolli ca kaw, seen xol yi di gën a dagg, te duñ ci man daara, duñ ci man daara. Lislaam kaw la jëm. Waaw, gaynde guy nelaw na nga ñëw ne ko pëkk pëkk, yaa ko tooñ. Wala gaynde gu uuf ay doomam di ko nàmpal, nga ñëw ne cofet doom, lu la ci dal rek nañ ko góobe. Mbokk jullit ñi, lislaam ca kanam la jëm incha allah. Waaw, lu Yàlla garanti la, lu Yàlla garanti la. Neew na nag dinañ jéem a def tout pour fay diineem ji ak seeni gémmiñ, waaye Yàlla mu ne moo koy mottali ba mu mat, ba mu àgg fa war a àgg. Yonent bi sallam neewoon na du bàyyi tabax, du bàyyi néeg boo xam du tabax, ah lépp lislaam dana fa dugg. Te macha allah, néegu tabax wala néegu bant ci bokk yam fi muy, macha allah. Xeex gi metti gi yëpp day tax lislaam gën a am doole rek. Waaw, parce que ñi ko xamul woon dinañ ko gëstu, parce que loolu ñoom li ñu def dañ ko xamul. Léeg-léeg sax ñoom seen bopp ñooy appliquer loolu, maanaam bu dem ci benn béréb bëgguñu xam leen rek, ñuy ut ñoo xamante ne ñooy néewal loolu doole wala di ko saboté, di ko tudd lu bari, day dem ba mu law. Ñoom ñoo jàngale loolu ba pare ñu pratique Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanam la jëm, mënuñu ci dara. Ah, taal boo xamante ne mënoo ko fay, doon ci matt moo gën. Lépp loo ci def da nga ciy ñaaw rek. Waaye yal nañ Yàlla sàmmal suñu diine ji, yal nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ Yàlla gërëm, yal nañ Yàlla xiir ci boppam, yal nañ Yàlla dàq seytaane, yal nañ Yàlla aar, yal nañ Yàlla sàmm. Mbas mi yàlla na ko fi Yàlla jële, ku mu dalagul Yàlla bu mu dal, ñi mu dal Yàlla Yàlla saafara, ñi ci jot a faat Yàlla Yàlla def ñu nekk ay martyr. Allahumma salli nabina Muhammad wa ala alihi wa azwaji sallam taslima. Alhamdulillah, waa Cap Sénégal naataange suñu kër FM, seen mbokk la woon Alxaaji Bala Sall, ñi ko Imam Sall moo ñaatoon ak yéen ci yor yor àjjuma, daan waxtaan yéen ci jotaayu diine. Ñu ñaan Yàlla moom ñu dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.